Bàyyi. Mais bu ko jàppee, dañ koy bàyyi, parce que li muy wax flagrant délit la rek. Maanaam flagrant délit, waxi dof rek lay wax, maanaam waxul wax ju sérieux quoi. Parce que am na wax yoo xam man mii di wax ak yéen, su ma ko waxoon léegi duma wàcc ci plateau fii ma toog nii. Am na loo xam su ma ko fa waxoon léegi ñu jël si. Loolu flagrant délit la. Léegi yow soo waxee loo xam ne da nga wax lu njombe lu rëy, loo xam tamit dafa laaj des questions qui méritent que mu dem instruction, da la yóbbu instruction. Mais li fi amagun, wax dëgg Yàlla, képp kuy waxal Yàlla xam ni nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee léegi, réew mi dal am na fi réew mi. Mais Macky Sall, nit ñi dañ daan tiit, ku xëy da nga daan tiit ndax duñ la rey, ndax duñ la dóor bal nga dee. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye nga koy def di jàpp lu mat junniy nit di tëj ci ay prison? Kan moo ko fi def? Du Macky Sall? Est-ce que leen fi jàppagun mat na 10 personnes? Et puis ñun fi jàpp, est-ce que dañoo xëy xëy rek jàpp leen? Yow, nguuru Macky Sall da nga daan gis koo am day takk bracelet Pastef, ñu dem jàpp bracelet. Yéen xam ngeen dara, yéen journalistes yi. Bracelet Pastef, am na ñoom moom lañ leen jàpp, tëj leen ci kaso bi lu mat 11 mois. Am na ñoo xam ni dañ leen a jàpp tout simplement parce que dañoo xool seen téléphone, xool seen téléphone, gis ne am na groupe WhatsApp bu nu bokk boo am Pastef am na ca, ñu jàpp leen dem tëj. Loolu moo amoon ci réew mi. Léegi nag réew mi, démocratie bi mi ngi dëgër ba xool leen, seetlu leen temps yi li xew ci réew mi. Man ci ñi gënoon a sonal Macky Sall laa bokk, parce que man rek maay leader bi ñu fi dox di tirer ay bal. Même Ousmane Sonko tirer wuñ koy bal. Sonal nañ ko, jaay nañ ko doole, tëj nañ ko ci lu jaarul yoon, lu ne def nañ ko ko, mais topp ñu ko ci otom di ko tirer ay bal comme liñ ma def man. Kon man sonaloon naa Macky Sall, mais mosuma ko saaga, mosuma tudd turu Macky Sall wax fen, fen mosul am. Xool leen samay vidéo, mosuma tudd Macky Sall, tudd turam toftal ci fen. Waxuma la Macky Sall de, mais même premier ministre su Macky Sall. Mais ñii, xool leen temps yi télévision yi ak rajo yi ni ñuy tuddee fen, fen, di wax kilifa gu toll ni le président de la République, di wax le premier ministre naan fen. Loolu xoola boobu reewande. Alors que ñun bi ñuy xeex ak Macky Sall, mosuñu ko def. Man Macky Sall lu ne dóor naa ko ci ay missile, mais dama koy jox cëram. Mais ñii respecté wuñu, joxuñu premier ministre cëram, joxuñu président de la République cëram. Te pourtant sénégalais yéen a ngi koy gis, teg ci seen bët, mu leer nañ. Macky Sall kenn musta wax ci ñun wax ab moo boo am da ngay da nga koy sàllalu sax, loolu mus ci am. Macky Sall la ñuy wax mi ngi jaay doole, mi ngi tëjaate, mi ngi def lii, mi ngi def laa, mais kenn musta tudd Macky Sall wax fenn. Ñoom suba ak ngoon ñi ngi jël premier ministre bu Sénégal di toftal ci moom ay saaga, ñoom ñëpp ci télévision yi, surtout les télévisions en ligne, ñu bëri ñu ngi ko ci def ci loo xam tegul fenn, ci réewande gu méttee métti lañ ko teg. Te pourtant malgré loolu kenn demul jàppi leen. Man tey suba rek dégg naa koy wax léegi léegi, tudd premier ministre, wax lu ñaaw ci moom. Léegi ñoom dañ ko def mode, mode lañ ko def. Man dama jàpp nag, man sama position laay wax, ñu naan jàpp yi dafa bari. Man dama jàpp ni jàpp yi bariwul. Dañ leen a war a jàpp. Képp ku taxaw saaga premier ministre, képp ku taxaw saaga président de la République, dañ laa war a tëj ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Mais régime bi fi nekk, xamal tax loolu amul, mooy dafa am séparation des pouvoirs. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye du woo benn procureur naa ko demal jàpp diw. Le premier ministre Ousmane Sonko rëy na woo nit naa ko demal jàpp diw. Léegi nag loolu moo tax ñooñu li ñuy def ci télévision yi presque, bu ngeen xoolee, dafa am désordre, parce que régime bi fi nekk contrôlé wul la justice, nekkul di jox justice bi ay ordre comme li Macky Sall doon def. Loolu mooy différence. Mais c'est contre ni mel nañ ni Macky Sall, kon kaso yi commencé waat na fees, parce que réewande gi ma gis fan yii ci dëkk bi ak ni nga xam moom la ñuy doxalee ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa ëpp. Te képp kuy nitu dëgg xam nga ni ëpp na, dafa ëpp. Te pourtant ñoom ñëpp presque ñu ngi ci biti, kenn lañ ci jàpp. Ñoom ñi koy def ci télé léegi dañuy reetaan, di saboter, di saaga premier ministre, te dara fekku leen ci. Yéen mos ngeen a gis premier ministre? Xool leen ko fi muy def campagne am. Le premier ministre fépp fu muy dem, pour wan leen ñu naan ay rupture amul, mais rupture yi côté boo ko xool gis ko. Yàlla xam na ku mënta gis nag mënul gis. Mais ñun, Macky Sall bu daan dem, waxuma la campagne bi, Macky Sall bu daan dem tournée économique wala tournée politique, da daan jël GIGN, jël police, jël char yi yépp génn jiitu ko, dar ko côté bu nekk. Ousmane Sonko, garde corps ñoom limousine ña ko doon garde ci bi mu nekk ci opposition bi, ñoom ñoo koy garde actuellement ci campagne bi. Man ay nit woo nañ ma ne ma: "Dame Mbodj, seen caravane bi Ousmane Sonko amul sécurité de." Man leen: "Luy loolu?" Ñu ni: "Yow, Ousmane Sonko amul gendarmerie ki police yu ko topp, loolu mooy lan?" Man leen: "Mais Ousmane dafa gëm ni comme day xëccoo ci politique, moom ñeneen ñoo war a yem."
Mais nag man dama gëm ni comme ba ñuy nekk ak Macky Sall, mu yore armée am, yore gendarmerie am, yore police am, di ñu wut a rey, di ñu jaay doole, moo mënul woon ci ñun dara. Ñu yore ay garde corps, ñoom limousine yooyu ngay wax, ba rëcc ci Macky Sall. Jàpp naa ne ba ñu yoree réew mi, buñ ko nee ànd ak ñoom limousine, dañuy rëcc, incha Allah. Kon loolu moo loolu rupture, parce que Macky Sall bu doon moom la buy campagne, police ak gendarmerie ñoo koy encadré. Ousmane Sonko mi ngi ci àll bi, amul benn policier, amul benn gendarme boo am si moo topp caravane. Te loolu rupture la. Amul benn dërëmu Sénégal boo xam ni, amul benn dërëmu Sénégal boo xam si dugal na ko ci. Dafa laaj ay militants. Dégg naa benn leader ci benn coalition mu ni woy ab leader boo xam ni day ket ba am 500 millions. Kooku man jaaxaluma, ndax man ba may am 500 millions yàgg na. Waa léegi ki nga xam ne moom daa nekk ci nguur, nanguwul a jël alalu nguur gi, wax ay militants cotiser leen, ay militants cotiser ba mat 500 millions. Mais loolu wanewul dooleem. Ousmane Sonko wanewul dooleem ak rupture. Yow say militant ñoo la nekk di la jox seeni moyen ba nga jël pouvoir bi, nga jël pouvoir bi, say militant continuer di la jox xaalis pour nga campagne. Mais lii du rupture. Macky Sall, est-ce que mos na ko fay def? Bu doon Macky Sall la, day tibb ci alalu réew mi dem campagne. Beneen bi mooy su ngeen xoolee RTS la fa xew, mais RTS léegi gis ngeen ni mu équilibré. Léegi ñëpp la ñuy invité RTS, léegi dañuy invité opposition bi, opposition bi sax ñoo fa ëpp lay émission léegi RTS actuellement. Moo tax maa ngi ciy féliciter mon ami et frère, le directeur général Pape Alé Niang, parce que Pape Alé est en train de faire un excellent travail. Parce que gis nga RTS, RTS dafay nekkal ñëpp. Mais bu njëkk nguur yi fi nekk depuis 1960, la RTS ne voulait jamais ouvrir ses portes à l'opposition. Pour la première fois ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la RTS est devenue une télévision nationale. Léegi opposition bi ñoo fa ëpp lay émission sax waa pouvoir. Mais loolu wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nag wax leen nii ñun ak gars yi yamuñu, c'est pas la même chose. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy dëgg, ñun ak ñoom yamuñu, c'est pas la même chose, nous ne sommes pas comparables. C'est Yàlla ak Yàlla la. Ñun ni ñuy xalaate ci politique ak ñoom bokkul. Ñun ñëpp ku ci nekk buñ la joxee responsabilité, dañ naan la liñ la dénk. Man mii barki Dembo Ndiaye bi émission bi meetingu Kolda bi jeexee, le premier ministre Ousmane Sonko damaa woon ma daam foo jëm, ma ne ko ah maa ngi xool de ndax du ma yegg ba Tamba. Mun ma demal liggéey, mun ma demal ñibbil Ndakaaru nga liggéey. Donc ñun li ñu gëm mooy ñun ak gars yi yamuñu, ñun ak gars yi yamuñu. Ñun dañoo gëm ni réew mi dañ ko war a defaraat, réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon. Kon nañ bàyyi caaxaan yi di ñu tëkkaleeg gars yi naan ay arrestation yi dafa bëri. Fii arrestation yi fi am, c'est des arrestations yoo xam dañoo def njombe, parce que taxaw saaga nit, il faut ñu jàpp la. Mais kan nañ fi jàpp te deful dara? Loolu amul. Ala ko bu njëkk Macky Sall day jàpp ñoom defuñu dara. Maintenant Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall moom bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ousmane Ismaïla watawat Ousmane Ismaïla.